Tabaarakallaahu, si li nga leeral maam am na solo lool, waaye durant maye yi, comme ñi maye, yan charte la ñuy jël maye ko nit soxna? Yan charte si maam doxinu lislaam bi, comme yan charte la ñuy def?
Waaw, xam nga lislaam fi nekk ñi ñoo tàmm ay géwël, ay géer la géwël, mais lislaam loolu amu si. Loolu aada la rek bu ñu tëral nii, ay kii géer la, kii géwël la, kii nangam la, loolu amu si lislaam. Lislaam point yi la wax bu nit ki nekkee si moom. Asalaamaaleykum mbokkum jullit bi, mbokkum taalibe yi, maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu xalif général des mourides, di nuyu xalif général des Baye Fall, di nuyu sama kilifa, sama sëriñ, sama kilifa soxna Sabata Aydara, di nuyu ay raqam soxna Salman ak képp ku njaboot bokk si njaboot Mouhamadou Souley Abdoulaye Yaqin. Man Ibrahima Mané maa lay nuyu ak ñi ma bokk liggéey soxna si yëpp. Xam ne suba ngoon ñu ngi nekk si soxna si di ko liggéey, ñëpp maa ngi nuyu, bàyyiwuma kenn ak képp mbokkum taalibe.
Waaw, macha Allah, fa tabaarakallaahu. Ginnaaw bi nga nuyee mbokk taalibe yi, Cheikh Ibrahima Mané, yow mi xam ni macha Allah ku la gis macha Allah gis la si wetu soxna Saybata Aydara. Léegi comme fi ni yemoon si wàllu sëy yi, ndax ñu bari dañ naan moom soxna Saybata moom mooy maye sa soxna yi, te lislaam ñu bari dañ naan lislaam joxul ndigal ba jigéen muy dugg di maye ay seet. Léegi lan nga si mën a leeral ñi nga xam ni xamuñu si lu leer?
Waaw, loolu ub na bopp ñu bëri. Boo déggee ñu ne soxna si mooy maye soxna, ub na bopp ñu bëri, wante soxna si ndigal lay joxe. Maanaam boo ñëwee mooy li ma la wax léegi rek, noo tudd? Bu ne boo nekk Ibrahima Mané laa tudd, koo bëgg nga ne ko Nafi, mu ne woo leen ma Nafi, ñu woo Nafi, mu wax ak moom, yónnee ndaw ñu demal ko si waa kër Nafi, ñi ko jur, waa këram bu góor ak waa këram bu jigéen, ñu wax ba waxtaan ba juboo, mu yëkkati alalam def ko. Mais di moom mooy maye, mais wax si ba mu sotti, moom moo koy def, dugal si alalam. Te lislaam bañu loolu. Lislaam lépp lu baax góor ak jigéen ñëpp la si yemale. Ku si mën a wax ba mu sotti rek liggéey nga ko, wante moom du moom mooy toog di maye, ndax ñun fii sharia moo fiy dox, ñun xam nañ sharia nu mu tëddee, wante liggéey li moom moo koy joxe. Ndax ñii dañuy ñëw di ko jooytu, mooy li ma la wax léegi, am na ñoo xam ne sax ay soxna la ñuy doon, day ñëw na ko man aw ma borom kër, mais bëggante naa ak diw, mu bañ caaxaan, ndax moom moo ko njëkk a maye, 200 moo ko njëkk wax, daf wax na ko lu yàgg. Sëñ Abdou Lahad Mbacke, yàlla yàlla yokk leeram, soog ko wax, mais moom wax na ko bu yàgg, maye si ay sëy 200, ba mu ko waxee yàgg na, boobu sa toogul xalifa, da siy sonn nag, wax si wax si ba mu sotti, mu yëkkat 200 def si, mais du moom mooy toog maye. Dama bëgg mu leer si noppi nit ñi, mais ndigal yi moo koy def. Li mu may bëri nañu, may na kilifa yu bëri ay soxna, fu mu ne seen sët yi ñooy dox fu mu ne jamono ñu toll nii. Mais nit ñi nag, nit ku ñuul ma la wax, day toog fa mu toll naan dégg naa, dégg naa, du ko jaral mu jóge fa mu dëkk ñëw gëstu lu mbir mel ni ñëpp xam nañu soxna Saybata Aydara du moom mooy may sël, mais ndigal yi si moom lay jógee, da siy sonn, maanaam dox si wax si. Te li indi loolu sax yaay ñëw wax na ko bëgg naa diw, mu bañ ngeen def yëfu caaxaan, ndax nee na sëy altine tas talaata, nee na moo gën bañ sëy. Nee na nga sëy altine tas talaata moo gën nga bañ a sëy. Moom ndigal li daal si moom lay jógee, mu yëkkati 200 def ko si, moo siy jiitu ne 200 du ko weesu, ndax can gi lu mu gën a néew ëpp barke. Waaw, ba pare nag yaay xool loo yéene sa soxna nga may ko, lu mu mën a doon nga may ko, wante du moom nag mooy toog di maye naan day maye. Fii moom sharia fi dox, ñun sharia moom wax dëgg yàlla boo koy jaay ba ñëw waa kër Cheikh Abdoulaye Yakhine moom fa la ëppee, sharia moom moo fi dox.
Tabaarakallaahu, si li nga leeral maam am na solo lool, waaye durant maye yi, comme ñi maye, yan charte la ñuy jël maye ko nit soxna? Yan charte si maam doxinu lislaam bi, comme yan charte la ñuy def?
Waaw, xam nga lislaam fi nekk ñi ñoo tàmm ay géwël, ay géer la géwël, mais lislaam loolu amu si. Loolu aada la rek bu ñu tëral nii, ay kii géer la, kii géwël la, kii nangam la, loolu amu si lislaam. Lislaam point yi la wax bu nit ki nekkee si moom, maanaam bu njëkk bu ñu bëggantee, bëggante bi moo jiitu, bu ñu bëggantee ba mu wóor na bëggante nañu te jullit la akal, mën nga ko maye. Bu ñu bëggantee te waa ji di jullit, ku jigéen ki di jullit, nee na may leen. Bu fekkee ku góor ki tamit jullit la, ndaw si si boobu moom moo nekkul jullit, ba tey lislaam dagal na leen sëy boobu. Waaw, fekkee ku góor ki jullit la rek, soxna ki ñuy mayee ndaw si nekkul jullit tamit, lislaam dagal na leen sëy boobu. Wante li mu wax mooy mbëggeel mooy jiitu. Bu Nafi bu bëggee Ibrahima te muy dëgg rek, ba ñuy dox ba mbokk yu juboo rek, sart yooyu lislaam dafa ne may leen, nee na bul xaal dara, may leen. Lii lay liggéey wala nangam lay liggéey sax, loolu ñu ñoo koy gëstu rek di xool.
Lu mu mënti liggéey mooy li ma la waxoon rek, na am yërmande rek. Sëy moom yërmande la rek, ndax di nga gis koo xam ne liggéeyul, deful dara, xëyul, gontuwul, naa kenn ko may sol, kenn ko may sol, ñu may ko soxna tey mu def 2 weer rek, macha Allah, suñu borom ubbi ko xéwal goo xam ne dañ naan kii fu mu jógee woon, diw moo fi toogoon du liggéey, deful dara. Gis koo xam te may nañ ko soxna, mu dugg si dem ba si biir rek la mu amoon yëpp dañ. Maanaam loolu mbiru suñu borom la. Mais bu ñu bëggantee mu wóor na lislaam nangu na, ndax li si ëpp mooy ñi lañ bëggante. Bëggante bu duggee ba nga toog ba juboo ba waxtaan, bu dee jullit mayel. Waaw, ndax mën na ko yor wala mënu ko yor, loolu moom mbiru suñu borom la, mooy li ma wax. Ndax nit mën na yor soxna wala mënul yor soxna, kooku mbiru Yàlla la, kenn xamul, Yàllaa ko xam. Ndax nit a ngi liggéey te mënul yor soxna, nit a ngi fayeeku salaire bu baax te mënul yor soxna. Gis koo xam ne fayeekuwul dara, mais boo ko gisee da nga naan kii mu ëpp alal si àdduna, ndax yërmande bi mu yërëm soxnaam si la koy yoree, moo xam ñu jóg di dal. Ndax sëy dafa doon loo xam ne suñu borom dafa ne jaamu Yàlla la, na nga muñ. Yow ku soxna ku jigéen ki, bañ la taqee ba indi la, da nga war a muñ. Muñ mooy loo am ba nga ko bokkal, na nga ko bokkal sa borom kër, mu néew te bëri. Ndax boo xoolee sa waajur bi la jur fa mu jaar, yow miy doom kay foo jaar war la metti. Ndax da ngay toog sa waajur nettali na la man fii laa jaar ak sa waajur bu góor ba ñuy sëy maak moom si mat laa la ñuy tàmbalee, amuñ guñu sax lal. Waaw, mu nekk si man laa 3 at. Wante yow mii doom nga dem ba juddu ñu war la maye, ngay xool néeg boo xam ne dafa du te yow sa waajur bi la jur moom si mat laa la tàmbalee, moom sa waajur bu góor si la ñuy tëdd. Wala am ñoo xam sa basan la ñuy tëdd di tëdd ba si nga sosoo yow moom ñiy maye ngay taamu si nga sosoo. Wante boo duggee nag gis ki tamit mat laa la am, yow muñal ko sa xel na fàttaliku na man da sama waajur bu góor, sama waajur jigéen ni la ñu tàmbalee si mat laa la ñuy tàmbalee, kon sama borom kër gi naa ko muñal jóg di daanu. Sëy muñ la rek ak yërmande, lu maay mënu mën a wax lu dul loolu da lay neex. Muñ la ak yërmande te doylu, loolu am nga xam ne li nga am nga doylu. Waaw, sëy loolu kese la.
Waaw, macha Allah, li nga développé am na solo lool, macha Allah. Waaye comme soxna Saybata, boo xoolee sëy yi mu takk yëpp, macha Allah, takku na, macha Allah. Te maam ñu bëri dañ naan dafay yombalal ku góor ki maam kam ko war a jox, ndax tey bu ñëwee ni nan joxe diw day nan bëggante ngeen, ndax mus ngeen laalante loxo wala nangam teg yooyu, bu la leeree ni loolu amu sa, moom jaral na ko yëkkati maam alalam def si. Te boo xoolee loolu nag ba si xalaat mooy bëgg maanaam moyeeg ak jaxasoo nit ki te takkoo ko, loolu en général la fi bëgg a jëlee. Waaye léegi comme moom mi ngi dox si loolu, ndax parents yi, ndax mus na mayee nit comme exemple am ay waajuram yu siy nekk di si indi ay jafe-jafe daal?
Waaw, loolu am na, mas na may nit parents yi, mais nag ñooñu bu fekkee da nga xool yi sharia wax doo si mer, ndax sa doom yaa ko jur bu jigéen, ko tuddee ko Maymuna, muy dox dem, mais li mu nekkee mënoo ko xam, ndax toogoo si kër gi, da ngay dem liggéey. Waaw, mu wóor na la am na ku muy bëgganteel, buy jàngi mën na fa jàdd, yow dara leeru la, marché bi rek mu nga ko yónnee mu jàdd fa, dara wóoru la. Waaye yu mel noonu bu fekkee dafa nekk kumpa si yow, dara leeru la, nga dem ba mu nekk kumpa ñu ne sa doom am na ku muy bëgganteel, te wóor na la, leer na la am na ku muy bëgganteel, mu néew te bëri, mooy li ma la wax, jullit la, am na lu mu jàpp di si daan dooleem. Waaw, léegi lu mel noonu yow waroo xaar sax kilifa di la wax mayel sa doom, yow yaa war a xool li dagg ne rek nga may ko, ndax fu mbëggeel am lay xew yi doo ko yëg. Ndax fi ñi fi tere mayee yëpp, Yàlla ma Yàlla bàyyi tey, ñoom ñoo jàdd, ñoo mooy ñoo jàdd ba indi seen kër yi ay seen yaay ay sët, ndax dañ naan diw laa bëgg, may ma ko. Yow ngay xool ku am xaalis ak ku amul xaalis ba sa doom jàdd, bu jàddee yow yaa ko tooñ. Yow mayel ba nga boo gëstoo xam ne kii fi la bokk, jullit la, nga gëstu xam ko, mu néew te bëri am na lu muy daan doole, même bu daanoo sax nga xam ne mu nga leen boole. Ndax bu njëkk ba da ngay gis ko xam ne day maye doomam pare jël alalam moom si boppam def si jàppale borom kër ndaw si. Am na ñu koy def ba léegi sax, dañu koo xam ne jëkkër ji xëyul gontul deful dara, wante ndaw si si boppam waajuram bu jigéen moo nekk si sëy bi, mooy jox sax waajur, mooy jox doomam bu jigéen naan ko del jàppale si jëkkër. Bu ñëwee bu koy jox xaalis bi kenn du yëg, bu ñu àndee dara muy jëng xar sax ndaw see koy jox xaalis bi, waa ji jëngul dara. Waaw, sëy yooyu barke na, moom doomu ñoo bu da nga si am doom yu barke, moo mooy dox ba léegi. Soxna si li mu wax lu leer la, ndax dafa bëgg mooy Yàlla jóge fi, te àdduna bi yëpp bu ñu meloon ko moom mooy Yàlla dootu amati. Ndax nit ki boo ko bëggee fu mu la woo da nga koy wuyu, mooy Yàlla lay ñëw. Ndax diw bi bu bëggee diw nangu ko may, fu mu ko woo da koy wuyu. Waaw, te bu ko wuyoo mooy Yàlla dafay am. Léegi loolu nag ndax dañ ne la mooy Yàlla bu yombee na sëy yomb. Waaw, ndax suñu sëriñ bu mag ba sax maa ngi koy, suñu sëriñ, suñu xarit, maa ngi koy nuyu, muy Ahmed Khalifa Niass. Waaw, am na wax yoo xam ne mi ngi koy wax, mais lu dëggu la, mais nag tolluwaay ba nit yi am di ko dégg moom la ñu amul. Ndax mooy Yàlla bu yombee Sëy warul jafe. Lu wér la wax, mooy Yàlla bu yombee rek sëy warul jafe, ndax sëy bu jafe mooy Yàlla day bëri. Te fi ne ñëpp xam ne jamono ji mooy Yàlla dafa yomb. Soxna si 200 yi muy wax na moom lay maye sëy, ñii di ko bañ, di ko cant, di ko bañ, mais Yàlla ma la waay 200 boobu noonu, Yàlla ma Yàlla baal, ñëpp xam nañu jamono jii nii koo ko jox jaxasoog moom, 400 lu ëpp loolu koo ko jox jaxasoog moom. Léegi nag 200 donc la mooy can gi. Léegi bu weesoo 200 yow bu ñu la mayee sa soxna yaa xam loo koy may, mais can gi 200 la. Ndax boo xoolee jamono ji mooy Yàlla yi dafa bëri. Waaw, ñëpp ngi koy gis, dara nëppatuwul, internet baa ngi fi. Boo doxee ñaari mbedd, ñetti mbedd guddi gi da ngay gis loo xam ne da lay yéem, wala heure bëccëg bi ngay gisee loo xam ne da lay yéem. Waaw, yow mii sa doom nag nga xam ne bëgg na diw, mu wën la bëgg na ko te ñi ngi gisante, boo ko yombalee ñi may ko ko kay nga bokk yor, boo mënee bokk boole leen loo yor, loolu daggan na nga boole leen yor, comme bëgg na ko rek lislaam la. Ndax yow lislaam nga nekkal kay, luy jëmale lislaam kanam da nga si war a sawar. Soxna si loolu moo ko tax a toog xalifaam bii day maye sëy, ñu fi may bëri nañ, am ñoo xam ne fu mu nekk nii dem nañ ba màggat te si loolu la ñu sosoo, maye 200 la ñu sosoo, te ba léegi sëy baa ngi dem. Ndax waa teraanga di si juddu, teraanga yoo xam macha Allah, gis naa fi koo xam ne maye nañ ko bañ koy may, wax dëgg Yàlla fañ ko dugal bu ñu ne la kaay tëdd fi doo fi tëdd, bañ ko fi dugalee, mais ndaw si gëm-gëm gi mu am, gëm Yàlla, dem na ba léegi état kër ga étage la léegi. Waaye léegi boo ko fa xaarul doo ko fa fekk. Ay du sama doom du ma ko may ku ñàkk, borom alal laa koy may, wala ñuy dem Italie, wala ñuy dem France, wala 4x4 lay yor, wala kër lay yor ma dugal ko fa. Mais yooyu yëpp l'islam daganalu ko. Ñoom ñaar bi ñu bëggantee rek mooy bu njëkk bi ñu bëggante ñoom ñaar, te kii di jullit, l'islam maye na pour ñu maye, daganal na pour ñu maye. Léegi nag comme kilifa diine nga, yow nga xam ne mooy dafa yomb, mais sëy da nga koy yombal, loolu si jublu. Mais du mayee loo xam ne ay waajur ànduñu si. Te lislaam dafa ne boo majeur sax mën nga mayee sa bopp, bu fekkee majeur nga moom mën nga mayee sa bopp, mais boo majeur kay sa waajur bu góor day toog, bu jigéen toog, ñu waxtaan ba déggoo. Soxna si bu waxtaanee yow ba déggoo, boo nangoo mu may la, mais nag mu mayee sa doom moo gën mu bañ a mayee sa doom. Loolu moom dama ko bëgg a leeral nit ñi, ndax nitu Yàlla dafa am loo xam ne nii kenn du ko wax, mais day nekk si ñoom. Ñaareel lu ñu bëgg da nga leen bàyyi, boo amee xel da nga leen koy bàyyee. Boo leen ko bàyyiwul la jamono day ñëw di nga am loo siis loo xam ne dina la metti lool, rawatina moom mii di xalifa Muhammadu Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Ndax li muy def ñëpp si ànd, ndax foo tollu dégg soxna si day maye soxna, day maye soxna, day maye soxna, ndigali moo koy joxe. Te ñi muy mayee mooy da ngay ñëw na ko bëgg naa diw, mu ne wool ma diw, diw bu toogee mu naan sa waajur, sa waajur bu nekk so jar na mu jënd crédit woo ko téléphone, xoolal coono googu yëpp. Waaw, si biir téléphone sa waajur bu d'accord rek war nañ la maye, mais ñi si téléphone da boo waxtaanee si waajur ndaw si wala ak ku góor ki ba mu ne la ah yow la diw, mu naa nga ànd naa si sëy bi rek am nga droit maye même bu ñu teewul. Waaw, kàddu gi mooy waaw, waaw bi na jib rek, ànd bi na ànd na si am rek. Léegi bu si àndul moom du maye. Soxna si moom bu waajuram àndul si sëy bi, waajur ku góor ki bu àndul ak waajur bu jigéen moom du maye. Mais nag mu mayee moo gën ñàkk bañ a maye, ndax fu ñu jaar dañuy gisante, te yow doo xam fu ñuy gisante. Yow mënoo ne diw sama doom mën naa ko téye, buy jàngi xam naa fu muy nekk, buy dem marché xam naa fu muy nekk, tu ma ko gisulee mën naa ko wët sàngam sàngam, dara leeru la, xamoo lu ñuy def. Waaw, loolu mooy Yàlla bi day bëri. Waaw.
Macha Allah, fa tabaarakallaahu, am nga loo souligné lu am solo si kaddu yi nga leeral si, maanaam mooy Yàlla yi ñu ngi koy nit ñi sa parents yi ñooy tax mu gën a bëri, ndax parce que léegi procédure yi ngay def pour am soxna rek, xale yi léegi dañ naan mënuñu ko, parce que yow boo ñëwee yóbbu premier cadeau liñ lay tegseel kenn xamul lu mu toll. Waxtaan yi di nga am looy def, ngoro gi li nga fay dépensé kenn xamul lu mu toll. Tamit benn côté bis boo demee ba war a takk ciital ga la nga sa war a def, bu Yàlla defee kooku daal di am tout tànk, maanaam xew ba la nga sa war a def yëpp. Kon léegi yow si lan nga war a investir pour yor soxna si? Moo tax di olof naan may gu dëkk moo gën may gu njëkk. Waaw, moo gën may gu njëkk. Comme foofu day ñëwaat si soxna si maam ni muy doxee. Xam nga dañ naan boo différencier may gu njëkk gi ak may gu dëkk gi, may gu njëkk gi mën nga ko xeeb, waaye may gu dëkk gi, ndax tey am na lu lay mayee soxna, da lay may jom, may la courage ba nga ni sama soxna si ba ma koy ban ma koy jox day yoru woon ma dara, waaye tey ji lu ma am maa ngi ko koy sagalee, ndax lan ma nangulee pour ma takk ko nekkoon na loo xam ne lu nekkul woon daal lu ma at bu ma tegoon loo xam ne kon tey du ma si jot. Te li ëpp solo li lislaam santaane mooy ñu fexe ñaar ñi bëggante. Ndax te li may wax relation yi yàgg yi, maanaam relation yi yàgg yi mooy indi jaxasoo yi. Léegi sax bala ngay takk soxna si sax maam di ngeen am foo leen jaar, di ngeen yegg foo xam ni da lay leer ni tey amaana tey seytaane moo leen di dugal ba tey di nga xam si moom loo xam ni tey maam loolu sëy bi rek lay waree. Mais nag yàggaay bi, ndax normalement l'islam li mu santaane mooy 3 weer boo ko labatee nit rek Yàlla mën na see def, war ngeen see mën a taxaw pour maye ko. Kon parents yi war nañ mën a woyofal yëf yi. Beneen bi tamit mooy li may wax, ma ni soxna si, des fois damay gis ñoo xam ni dañ leen di xeeb. Xeeb bi nag du question ay askan, waaye si seen comportement physique, maanaam ñoo xam ni dañ leen di jàppee ay malade mental, ñoo xam ne dañ naan ñi wayuñu yam, muy góor wala ku jigéen. Nga ñëw mat jigéen, ndax da ngay gis ñoo xam ni ay jigéen lañu, mais Yàlla dafay def duñu amuñu wéri di xel, mais Yàlla moo leen bindee noo xam ni tey boo leen gisee da nga leen jàpp ne ñu wéri di am wéri di xel lañu. Fekk nag tamit tey boo leen jëlee tàggat leen, jox leen borom kër lam leen waroon a téye leen, kon amaana tey duñ leen sàkku si mbedd mi, ndax bari na ñoo xam ne ñu ngi leen di sàggane, ñuy joxe seen bopp si mbedd mi. Fekk nag yow boo leen jàppee woon considéré comme nit, nga daal jox leen borom kër, amaana mën nañ bañ a moy. Léegi da nga siy gis ay exemple nga xam ne ñoo xam ne dañ naan ñii de dañoo wayuñu, te soxna si dina fexe ba jël leen ay borom kër yi baax jox leen ko. Loolu ban tolluwaay nga mën a xalaatee loolu ni muy loolu mi ciy doxee?
Waaw, loolu xam nga mooy li ma la wax léegi nii. Dafa am loo xam ne Yàlla moo si dimbali doomu aadama pour nga xam ko. Yaqin xanaa xamoo ne am na ñoo doomu aadama yoo xam ne ñu ngi dox nii, ay soxna lañu, bu ñu amee borom kër ak wér, ndax ñii coono moo leen di jàpp. Seen kër lañ leen defee lu met, dañuy bëgg nit mayuñu ko, loolu nekk seen xel, nekk seen xel, toppatoowuñu seen bopp. Ndax ku nekk sa dimension, am na doomu aadama yoo xam bu ñu bëggee dara boo leen ko joxul dañuy mel ni lu gedd àdduna. Loolu nag dina yóbbu tolluwaay boo xam ne nii day xaw a yéeme. Soxna si na moom bu la nee jàkk ba xam ne yow mii nangam lii boo ko amee di nga tane, wala boo si amee ñaari leer, ñaari tu tànk di nga wér, day profité nu mu la mayee borom kër. Ñu bëri xamuñu loolu. Am na ku góor ku mu dal moom, mbokk yi sax ñu ne kii wérul ko, kii Yàlla xii ko na si kër gi mu fi ñëw rek. Soxna si moo taal otom dem ba si waajuram yi ne ko kii bés boo ko mayee soxna bu si amee tout tànk dina wér. Ñoom tam ñu dégg ndigal anamu tey wér na pëkk. Day am si ay nit yu mel noonu. Am ñoom bu ñu amee soxna rek dañuy wér, ndax li nekk si ñoom bu ñu ko génnee rek dañuy am, bu ñu amee doom rek dañuy wér. Nii nag sobe gu bon moo leen jàpp, mooy li ma la wax nii, mooy gu ëpp moo leen jàpp ba duñu nuruti nit. Waaw, ne léegi bu ñu amee góor Yàlla boo xam ne nag may nañ ko mu teg ko si yoon, di ko indi nànk-nànk, di ko indi nànk-nànk, day dem ba xel mi day dellu si. Ndax am na ñoo xam ne yu bon yi moo leen jàpp ba ñu dem ba léegi nag seen xel dem na, def yu bon yi doon def moo leen jàpp ba seen xel dem. Ndax da ngay xool ko xam ne am na ñoo xam ne si baar yi lañ leen fekk, ñu ne ñu takk leen foofu. Gis naa koo xam ne nii si baar la nekkoon rek, mais moo waa ji ñoo bëggante. Waa ji ba mu ko taxee dematul baar, dematul moom tam dematul baar. Te bu ñu nee te kii la, bu la romb ñu ne kii la, da nga ko rus a wax sax naan kii moo nekkoon si baar sàngam. Yëpp day am si xeet, si ay jigéen, day am si jigéen yoo xam ne ñu ngi dox di dem, mais bu ñu amee borom kër rek lépp dañ. Am ñoo xam ne nag am nañu borom kër, mais seen borom kër moo leen teg coono goo xam ni si kër àdduna moo tax seen xel du nekk. Fa leen fekk ñu ngi sës si njaboot gi, ñu ngi utal njaboot, ñu ngi wut fii nangam, di daw fii pour dugal seen njaboot, ndax seen borom kër yi am nañu sax lu ñu leen yoree, mais dañ leen néegul yor. Mooy li ma la wax, yërmande bi moom fu mu roofu rek mayal. Yërmande moom mooy sëy. Bëggeel bu weesoo, yërmande mooy sëy. Ndax da ngay gis koo xam ne laaj nañ ko war a gal 3 millions, 4 millions, ñu mu joxe ko. Xew bi macha Allah, foo toll ku fa ñëw sa xol sedd na, mais ñaari fan ñetti fan lañ si teg. Ndaw si ñuy mayoon mooy taxaw na man sama mbërum ko defaluma dara, ba ñëpp naa lii nu mu nekkee kii li ñu ko may 3 millions, 4 millions li ñu ko may moo mën a taxaw wax lii tey. Kee ñi may ko si 3000, mais ba léegi sëy baa ngi dox. Ba yow boo xamul sax da nga naan waa ji jeexalul dara, fekk mooy li ma la wax, da ko bëgg ñi bëggante ba pare moom yërmande si ndaw si, ndaw si am si yërmande si moom. Yërmande bi mooy lépp, bëggante bu jiitoo pare yërmande mooy yëpp. Ndax li ñuy laaj ci sëy yi wax dëgg Yàlla loolu jekkul. Ay sama doom yaa ma Yàlla baal si nu may fasa wax, ay bul saaga, bul dóor, comme ni ñuy tàmmee bu ñu la yeb. Même yeb bi ñuy yebee sax baaxul. Yeb yi njëkkee man yi ma fekkee, bu ñu yebee ndaw si, ndaw si bu ñu ko yebee day jooy di jooy di jooy ba day dugg néegu jëkkëram sax day jooy. Ñu ne waaw mu xanaa kii sëy bi neex ko lu muy jooy, fekk li nga ko yebee la. Yab boo yebee dëgg nit ki dafa war a di jooy, yab dafa war a, mais dañ naan la bul dóor, yaa ma Yàlla baal si façon waxee bi ay jabaru américain lañ di indi rek yu demee noonu, yooyu du yab, yooyu du yab. Nit ñi ñëw fa am fa ay ñetti fan wala ñeenti fan si kër, loolu du yab. Yab bu waree dëgg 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 dëgg, ndaw si buy day jooy, buy dem day jooy ba nu muy duggee néegu sëyam day dafa war di jooy, ndax day fàttaliku, parce que nga naan foofu nga jëng bàmmeel, man fii bu fi duggati, man mi sa kër waajur bi, man mi sa waajur bu góor bu fi ñëwati, foofu nga sëy, foofu ngay jëngee bàmmeel, fa ngay deewee. Te li gën a ñeme nag, mas naa ko waxtaanee, nee naa yenn saa yi waajur yu jigéen ñi ñoom ñooy yàq sëy yi, ndax sa doom fu mu toll nga koy woo téléphone, ba yaa ngi si jàmm, nag nga nekkee, ba sonnoo si kër gi, ba nangam nangam, mu lay nettali naan sama wujju sàngam daf ma sonal rek, sama goro sàngam daf ma sonal rek, sama rakku jëkkër daf ma sonal. Yooyu day yàq sëy.
Sa doom boo ko xasee ba mayee fa muy sëyee, war nga toog at sax doo fa teg sa tànk. Mag yi njëkk yi noonu la doon def, at du fa teg sa tànk, bu ñu ñëwee balaa ñuy ñëwati Yàlla xam. Mais léegi da ngay maye sa doom ba pare, da nga ci yow mi sax da ngay mel ni yaay sëyee moom, yow mi koy maye, yaa ngi chaque jour yaa ngi koy woo téléphone di xam si li muy nekk ak yu mel noonu. Da lay nettali bu yàggee, boo ko laajee mu nettali la. Te yow xoolu yaay ak doom dafa jagantoo. Ça fait nga mer, nga dégg la warul jël. Sëy ñëpp xam nañu yombul nag. Ndax mas naa si waxtaan, toog di ko waxtaan bés, man leen yéen da ngeen xam Sëñ Tuubaa jàngale na lépp. Ndax xanaa xamul ne yéen ni ngeen def seen sëriñ yi, boo leen gisee seen sëriñ yi sukk wax nànk, sëy tamit noonu la war a mel. Ñu ne ma, man leen noonu la war a mel, lislaam loolu la santaane. Yow mii soxna, sa borom kër li njëkk bu wàccee bay ñëw jublu si kër gi, bu yoree lu diis, yow da nga ko war a dogalee, dindi lu diis li nga war a njëkk a def, yenn ko si lu diis mu teg. Ñaareel bi, ndox mu sedd nga ko war a njëkk may mu naan ndox, mais boo amee ndox mu sedd sax, mais may ko ndox ba pare. Yooyu yëpp day tax nga am doom ju baax. Boo ko mayee ndox, bu toogee nga tàngale ko ceeb bi, te boo ko tàngalee ceeb bi, booy toog si wetam, toogal si wetam di ko tànnal, di ko tànnal, di ko tegal. Bu ko tegal rek woon gannaaw. Mais fii da ngay gis koo xam ne day wàcc rek nga ne sa doom tàngalal sa papa ceeb bi wala nangam. Loolu sax du sëy, ndax doom mënul tàngal papam ceeb, loolu mënul nekk, waajuram bu góor. Yow mii tekk si kër gi solo, boo séenee sa borom kër muy ñëw, da nga ko war a dogaale. Bu yenu lu diis, da nga ko war a yenn teg ko, may ko ndox mu naan, nga ne ko baa sonnoo si yoon baa nangam, nga xaaral ma tàngalal la, nga tàngal ko li ngay tàngal, toog si wetam, ngeen bokk ko, nga koy tànnal, di ko tegal, di ko daggal, di ko tegal ba xolam set. Donte facture courant ñëw na sax, bu ko jox. Yooyu yëpp dañ koy tere. Facture courant ñëw na, bàyyi ko ba mu añ ba suur, ba xelam dal, ba muy waxtaan, nga ne ko ah nijaay, facture bi yow lañ koy indi loolu. Mais xale yi defuñu loolu. Ñaareel, yow mii di sëy di tàggu sa borom kër, ne ko ah man de wax dëgg Yàlla dama bëgg a dem marché muusante, dama fa bëgg a jëndi ay dàll daal. Mu ne la demal, jox la xaalis nga dem jëndi dàll. Ba nga demee, boo wëree marché muusante ba sonn, yi may wax ni yëpp sëy la, boo bëggee doom ju baax nag moo tax may wax. Ndax doom, ndax yonent amatul, mais waliyu am na ba léegi. Waliyu jeexul, waliyu yaa ngi fi, mais yonent moom amatul. Bu weesoo Abdoulaye Yaqin mi Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam bi, beneen yonent wàccaatu, moom dong la nag. Mais waliyu yaa ngi dox, xubbu zamaan yaa ngi dox, nitu Yàlla yaa ngi dox. Mais li koy maye mooy yi may wax nii, ku si sax di nga ko am. Yi may wax nii, ku si sax di nga ko am bu soobee suñu borom. Boo demee marché muusante, nga Yàlla tax la jóg, nga war a jënd ay dàll, gisoo fa dàll yi nga bëgg, balaa ngay dem marché bu mag war nga ko woo téléphone. Xam nga loolu yombul de, lu jafe, lu jafe laa lay wax nii. Tàgg nga ko marché muusante ne ko dàll laa bëgg, maa ngi koy jënd ci. Bu amul marché muusante dàll yi nga bëgg, booy dem marché bu mag war nga ko woo téléphone ne ko marché muusante laa la tàggoon, mais amul, maa ngi dem marché bu mag, mu ne la demal. Sinon boo jógee marché muusante, tànk yoo dox war a dem marché bu mag yépp bàkkaar la, malaaka yaa ngi bind, dañ lay rëbb. Mais jamono ji boo ko waxee ñu lii lu mu mën nekkee, am na ñoo xam ne loolu dis na si ñoom. Waaye dañ naan lii lu mu mën nekkee, ki lu muy wax nii. Mais fekk boo bëggee doom ji baax, da nga am noo koy liggéeyee, yombul. Te ñaareel mooy que sa borom kër buy wax ak moom, sa baat yow muy soxna ngay jóg si kaw du ko yuuxu, moom baatam mu du wàcc suuf, déedéet. Moom moo war a sëpp, donte waxul dëgg, bu ko nijaay, bu ko ne, bu ko yey si kàddu. Li gën a yéeme ngo, da ngay soxna soo xam ne borom këram nekku si dëgg, mais da koy bëgg a gañe si kàddu. Loolu sa erreur la, bu ko nangu, bul nangu gañe sa borom kër si kàddu. Li si ëpp mooy boo ndee ba wéet wala ba mat 2 fan, nga ne ko nijaay, mu ne laa, nga ne ko pourtant loolu nii la woon de, da ngay fekk mu dal, mu naa nii la woon, nga ne ko waaw, mu xam beneen yoon du ko defati. Mais ngay muy wax nga naan ko nii la demee, bëgg ko gañe si kàddu, soxna su def noonu borom këram, waaw.
Dëgg la, dëgg la, yaa ngi développé lu am solo, ndax fi nga wax ni nga tàggu sa borom kër bërëb nangam, la nga doon fas wët amoo ko, nga war a demaat feneen, nga tàggu ko, nga koy tàggu, maanaam leeral sa yoon la. Ndax tey boo demee ba tàgguwoo ko demaat feneen, bu la fa dara jotee danaan tàggu woon ma foofu, fee la demoon, kon si ay pexe boobaa kon ndigal teggi nga ndigal. Waaw, kon loolu moom lu am solo la. Beneen bi tamit da ngaa waxaat lu am solo si wàllu yey sa borom kër. Maam sa borom kër, maam kilifa la, sang la. Ndax boo gisee da ngay gis sa borom kër doo ko jox benn wàccuwaay. Léegi sa borom kër indi sëriñam sa kër ga, bu sëriñ bi di ñëw nga daal di koy sukkal, jox ko mu naan, raamal ko, sooy wax sa nànk doo siggi xool ko. Te yow tey jii war ma yooyu nga jox sa sëriñ bi yëpp, maam si sa borom kër la jekkee. Donte sëriñ bi lu am solo la, ndax moom la nu Sëriñ Tuubaa jàngal mooy ak taalibe. Waaye da ngay gis koo xam ne bu indee sëriñam si këram, wala mu xam ne diw nangam la sant rek, foog nga ngay toll sukk raamal ko, jox ko lépp luy war ma, te yow defaloo ko sa borom kër. Kon loolu baaxul, te loolu Yàlla na si Yàlla musal. Soo gisee nag ñuy leeral si yenn yi, parce que bërëb bi ñu nekk bërëb Mouhamadou Abdoulahi Yakhine, moom ab doxinam ak doxinam njabootam ak doxinam góor Yàlla yi mu àndoon ñu naan saaba yi, si ak taalibe lañ doon dox. Te loolu la góor Yàlla bii, taxawaay góor Yàlla bii muy soxna Saybatu Aydara di doxee. Te nag wàllu sëy Dafa nekk loo xam ne lu sacré la, ndax tey kilifa bu gis ñu koy raamal di ko sukkal, fekk waajuram bu jigéen maam lam doon defal ba borom këram, loolu lañ ko fayee si doomam. Waaw, képp koo gis ñuy raamal, ndax nee nañu xale boo gis wala mu ñëwee si jotaay buy wax ñu ne ko déglu ñu wax ba pare nga soog a fekk ndeyam daawul may jàmm waajuram bu góor. Waaye koo gis mu ne ah si yow lañ doon xaar nga sëñ bi agsi na jox ko wàccuwaay, dafa fekk waajuram bu jigéen da doon jox wàccuwaayam kaka yoroon. Ndax àdduna moom lépp teraanga la, waaye teraanga bi jiitu da nga koy def si sa kër bu soo ko génne si mbedd. Mais li ma gën a contre mooy nga nekk sa kër mel ni gaynde, boo génnee si mbedd mi di wane ni yow ak taalibe, te kenn warul am fit gërëm jabaru jàmbur. Kenn borom kër moo mën a gërëm jabaru jàmbur, ndax nit si benn une heure de temps wala 30 minutes yi ngay nekk moom mu jox la wàccuwaay yi mat sëkk, yow bokkut ak koo xam ne mi ngi seeg moom ay at te jox ko wàccuwaay. Kon nag dañuy bàyyi xel loolu bu baax. Xam naa nag émission bi sax mi ngi si jeexantal, ndax xam naa presque li si des bëreetul, dañuy tëj rek, ndax di jotaay yi moom nit ñi dañ koy soxla, ndax du yow yaa imposé sa bopp si écran bi. Dama koy wax ñiy seetaan, dafa am ñu may woo naan ma man du ma waxal nit mukk loo xam ni sax kiiwul lu mu tudd defu ko, ndax tey amaana tey saboo boo lii man tamit sababu ñu ma ko, ndax émission bi ñu defoon si wàllu sëy bi nga doon leeral dafa am ay ñu may woo naa ma kañ ngeen koy defaat. Moo tax ma ni kat ah kon dinaa ñëw, comme lii yëfu yaqin la te ñëpp a si xàcc, ku jàpp ni maam sa yëf la déedéet, man mii di Yàlla def man may membre fondateur bi teg ko, waaye ñëpp a si bokk. Lépp loo xam ne rek day dox si lu baax, di dox si mbirum yaqin si Mouhamadou Abdoulaye Yakhine, mooy Yakhine TV. Kon nag ñëpp a si xaj, kenn bu jàpp kenn jàpp ni yëf yi maam sa yëf la wala yow dañ la see génne, génne wuñ si kenn le, ku nekk am nga si cër wax, ñëpp xeebuñu kenn. Kon nag yow boo ñëwee ba indi leen affaire teg ko nga wax si nit ñi nag public bi, ndax ñoo tax ñuy liggéey, bu ndewee ba ñooñu soxla nañ seeni waxtaan defaat leen ci, moo tax ñu indiwaat lii. Kon nag dañ lay ñaanal Yàlla defal leen jàmm ak salaam si barke Mouhamadou Abdoulaye Yakhine. Soxna Saybata Aïdara yàlla na fi yàgg loolu tànn ak wér. Te di waxaat mbokk internet yi comme sëy bi affaire bi dinañ duggaat si nit, comme li nga doon wax mooy yab bi, maam nit ki boo ko jëlee di ko jëlee si kër yóbbu ko si kër, maam du waroo koo yóbbu mais di koy dem si xare wala ngay dem pour mu defante ji, da nga ko war a yab si loo xam ne l'islam li mu santaane moom nga ko war a yabe. Mais léegi ay dafa léegi dafa yëm xaxar yeeg yenn xeet yëpp ay affaire ceddo la. L'islam la ñu war a teg si sëy, ndax li sëy mooy l'islam, ndax mooy lépp. Kon nag dinañ développé waa beneen thème si biir sëy, nit nan la war a sëyee ak borom këram si loo xam ne si privé la, nit nan la war a fonkee borom këram si loo xam ni public la. Waaw, loo xam ne mbirum biir la, am na loo xam ne mbirum biti la. Waaw, comme li nga doon wax si courant bi, sa jëkkër wàcc rek nga ne ko bala muy lekk nga ne ko jabbu facture boo xam da lay leen xamu fu mu koy jëlee, wala nga wax ko problème boo xam ne xew na si kër gi, amaana dootu amati envie lekk. Yooyu yëpp du ay worma, du ay teggin, te loolu lépp dinañ ci war a waxtaanaat si kàttanu suñu borom. Kon nag xam naa da ngay tëj kàddu yi rek, xam naa incha allahu rabi bu beneen yoon si soobee Yàlla.
Waaw, li may tëddee kàddu yi rek mooy ñoo ngi sant bu baax a baax. Sant bi nag li si jiitu mooy sama sëriñ soxna Sabata Aydara, xalifa Mouhamadou Moustapha Abdoulaye Yakhine, ndax moo ñu mën a may ba ñuy am kàddu yi di wax. Ñu koy sant di ko gërëm, ndax moom lislaam la fi nekkal. Waaw, mooy li may wax si sëy yi rek, nii la koy defee, nii la koy waxtaanee, nii la koy bëggee tamit mu amee. Ndax àdduna toll nañ foo xam ne nii yàqu-yàqu yi bëri na, yàqin xeebaay bi tamit bëri na, ndax xeebaay fu mu bëri tamit yàqu-yàqu day bëri. Waaw, ndax lu dagan ak lu daganul mënuñu ànd. Waaw, lu dagan mooy dagan ba faw rek. Te tamit doom ju baax wala sët bu baax boo ko bëggee mooy li nga wax léegi rek. Am na ñoo xam ne si mbooloo di wax ñu ne la noppil, fekk sa waajur bu jigéen moom mooy woon sa waajur bu góor mu wax. Waaw, maanaam loo noo sëyee rek noonu ngay juree. Waaw, àdduna naxee amu fi, noo sëyee rek noonu ngay juree. Waa yonente amatul, mais wala wi yaa ngi dox, wala ñi ngi gis nii am kaddu tim mbooloo di wax ñu leen di déglu, mais seen waajur bu góor bu jigéen moo ko liggéey. Ah, sa borom kër lu mu tàng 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 war ngaa mën a nekk ak moom. Waaw, yow nga am loo xam ne nii bu guddee war nga ko mën a dalalee ba mu dal nga waxtaan ak moom te coow du am. Waaw, te li mu si yokk tamit mooy que ñu góor ñi laay njëkk ñoo moom lii, ndax yow tamit boo amee sa soxna nga wàcce rek ñu ne la sa soxna def na nangam def na nangam, bu ko yuuxu si mbooloo ak donte sa yaay moo la ko wax sax.
Waaw, non, loolu dinañ def.
Waaw, émission, waaw.
Waaw, woon si soxna yi.
Waaw.
Léegi xam naa dañuy defaat benn boo xam ne nit nan la war a doxee ak soxnaam si ay comme loolu dinañ dugg si góor
Léegi ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp rek, bàyyiwuñu kenn, ñi ngi sant ñëpp di sant ñëpp ñu ma bokk liggéey soxna Sabata Aydara, ñu bokk liggéey si Mouhamadou Rasulaay Abdoulaye Yakhine mi Almahdi Ñi ma bokk ñoom liggéey, maa ngi sant lay gërëm, muy góor di jigéen, bàyyiwuma kenn. Di ñaanal ñëpp gudd fan ak xéwal gu day. Di nuyu sama xarit bi naan Cheikh Ndiaye, te mu nekk anga sëñ Fallou kenkaayiri, sama kenkaayiri. Moom ku baax la, ku am taalibe la. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak xéwal gu na bëri lool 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 ak mboolem ku ko yéene. Jaa ngeen jëf.
Waaw, macha Allah, fa tabaarakallaahu. Xam naa nag émission bi ñu ngi si jeexantal gi, comme fi mun laaloon fii góor nan la war a doxee ak soxna ak soxnaam, ak nan la ko war a jàppee, nan la war a ànd ak moom. Xam naa émission bii di ñëw dinañ ko fexee àggale, incha Allahu rabbi. Beneen bi di ko may sunu sëriñ, sunu xarit, Sëriñ Saliou Mbacke Yaxin, di sëtu soxna Maguette, di sëtu sëñ Ablaye Yaxin, di sëtu soxna sëñ Mamor Diarra. Waaw, kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, di ko may sëñ Demba Ndiaye, di Cheikh Demba Ndiaye, di Cheikhu soxna si, ak seen Alioune Sène, ñoom ñëpp, waa kër gi yëpp ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay. Kon nag ki nekkoon si xarala bi, nekkoon si présentation bi, muy Mouhamadou Abdoulahi Yakhine Niang, ki ñu dalaloon tey muy Cheikh Ibrahima Mané, di bëkk néegu soxna si. Jërë ngeen jëf. Xam naa incha Allah si biir semaine bi da ngeen amaat beneen émission si wàllu sëy, ndax wàllu sëy ñi ko soxla daa bari na jamono ñëpp a jaaxle. Jërë ngeen jëf.